Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dalati leen ak jàmm fii ci Infos Rewmi. Ñuy am mbégte saa su ne jox leen li nga xamante ni rek mooy actualité de la semaine, xibaar yi gën a fës fii ci suñu réew. Dañ koy dooree rek foofu ca ministère de la Santé, niñ koy aajowoo di jot ci mbas bi nga xamante ni rek moo lëmbee Sénégal, dañuy ne sax àddina. Lu tollook 41 doomu aadama nag jamono bi ñàkk nañ seen bakken fii ci Sénégal. Lu tollook 20 doomu aadama it, ñoom seen cas dafa daal di rek critique, ñu nekk foofu ñuy wax réanimation. Bu yàggul dara ñu daal di gis ci jëwriñ bi nga xamante ni moo yor njàngale supérieur bi di Cheikh Oumar Anne, moom daal di amaloon ab waxtaan rek jàkkaarloo askanu Sénégal foofu ca ministère de la Santé ci mbirum rentrée des classes bi mu concerné élèves yi nga xamante ni ñu ngi nekk en classe d'examen, waaye it étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca université. Moom nag ci biir discours am dafa jékki-jékki rek daal di tekki maskam sous prétexte que dafa doon fatt. Mu andi nag polémique bu bëri, ndax jàpp nañ ni jamono boo xamante ni dañuy exiger ñi nga xamante ni ñooy élèves yi war a reprendre cours yi ñu takk masque yi yendoo ko suba ba ngoon, est-ce que tamit jotul ñu xoolaat yooyu décision rek nguur gi daal di jël? Ba tey dañuy des rek ci wàllum feebar bii di coronavirus. Foofu sa Ziguinchor ñu ngi jàpp benn ndaw soo xamante ni rek moom dafay jaay boppam. Moom nag dañ ko testé, mu daal di rek positif. Li ci doy waar mooy moom mu ngi bàyyee ko foofu ca Guinée Bissau, ñëw foofu ci Ziguinchor, nekk ci benn ab hôtel di woyal di def rek li nga xamante ni mooy liggéeyam. Ba tax na jamono bii foofu ca Ziguinchor ñu ngi rek sensibiliser, di woo bépp góor boo xamante ni rek jot nga sekk ak moom nga ñëw ngir rek ñu seet sa wér gu yaram. Ginnaaw bi nga xamante ni kii di Moustapha Guirassy moom xamle ni rek dafa am doomu jàngoro bi di Covid 19, ki ci topp du kenn ku dul Alioune Sall, mu doon rakk ci njiitu réew mi waaye nekk meeru Guédiawaye. Moom daal na xam ne rek ni dafa am doomu jàngoro bi di Covid 19, xamul fu mu ko jëlee, waaye it ñuy xamal ni kii di soxnaam sax dafa daal di am boobu doomu jàngoro. Sénégalais yu bëri nag yéy nañ ci yàbbi si, ñii ne ñoom dañu jàpp ni rek politique la, waaye li am ba leer mooy doomu aadama la comme ñëpp. Bii la doomu jàngoro nag jommul kenn, bu fekkee ni rek lu am la tamit ñu ngi koy ñaanal mu wér, li ñenn sénégalais yi rek daal di andi. État d'urgence bi dañ ko war a rek dakkal fii ci suñu réew. Ki ko xam ne du kenn ku dul ancien chef de cabinet bu président Macky Sall, ndax moom jàpp na ni bii la décision bi ko président Macky Sall di jël dafa bëggoon rek xeex doomu jàngoro bi di Covid 19 fii ci suñu réew, waaye bañ ko jëlee ba tey nemmeeku ñu lu dul ab yokkute ci ay cas, waaye it ay nombre de décès. Ba tax na dañ ko war a rek dakkal, bàyyi bépp sénégalais mu daal di wéyale ay activité am. Gannaaw moom ba mu jàkkaarloo askanu Sénégal di ñu ñaax rek ngir ñu jàng di dund ak bile doomu jàngoro. Foofu ca Institut Pasteur nag, nakar ak tiis la képp koo xamante ni rek yaa ngi fay liggéey daal di am, gannaaw ba kenn si ñoom ñàkkee bakkanam, waaye juróom si ñoom daal di rek am bile doomu jàngoro. Institut Pasteur nga xamante ni bépp test rek fa lañ koy réaliser, mu mel ni doomu jàngoro bi ñoom saa su ne rek dañuy jëflanteek moom. Ñu doon ay parents waaye it doon ay jàmbaar lool di xeex Covid 19 bi fii ci réew mi, ba naka noonu am kenn ku si ñàkk bakkanam ak ay contaminé. Ñu leen di ñaanal ñu wér ak jàmm, ndaxte ñoom saa su ne rek ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir dakkal bile doomu jàngoro fii ci suñu réew. Gannaaw ba nga xamante ni jullit yi ci àdduna yépp daal di nañ rek passé une très bonne fête de Korité, moom Khalifa Sall nag, ancien maire de Dakar, ñu xam ko foofu ca Parti socialiste, daal dina génn rek am ay kàddu yu mu daal di dénk rek nguuru Sénégal, gannaaw ba mu santé askanu Sénégal ngir dal bi ñu dal, waaye it respecté normes yi nga xamante ni moom la nguur gi daal di tëral ngir rek ñu xeex mbas bi fii ci réew mi. Ba mu ca jógee nag, daal na rek jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy waa Kër Docteur ak takkadeer yi nga xamante ni rek ñoo nekk si tali bi, waaye it yemu fa, ndax moom jàpp na ni rek askanu Sénégal bi mu ngi def kéemtalaay kattanam ngir rek xeex doomu jàngoro bi. Mu daal di ci dolli ñaax nguur bi ngir rek ñu xoolaat bu baax nañ ñu organiser woo, waaye di leen ñaan tamit ñu bañ a am benn njuuj njaaj ci wàllum séddale dund boobu nga xamante ni moom la ñu war a jox askan wi ko yellool. Kawteef moo am foofu sa Thiès. Kii di wuyoo ci turu Fallou Diop, ay atam toll ci 22 at. Moom nag dafa daal di rek soode way juróom bu góor, dara waralu ko lu dul mettit yi nga xamante ni moom la doon tekk way juróom bu jigéen. Moom Fallou Diop, ci li mu jot rek expliqué takkadeer yi bañ ko jàppee, mu xamle ni moo jël essence daal di koy tàngal ba mu tàng, sotti ko way juróom bu góor. Moom nag bañ koo évacuer hôpital régional bu Thiès, way juróom bu góor daa mujj rek ñàkk bakkanam jamono bi. Moom Fallou Diop nag mu xamle ni jëf yu ñaaw yi ñu doon tekk way juróom bu jigéen rek moo tax mu def li ne mel.
Artiste comédien bi di Kouthia, ñu nemmeeku ko lool ci ay vidéo yoo xamante ni rek daf ñuy reetaan loo nekk foofu ca TFM, gannaaw bu ñu xamle woon ci presse sénégalaise bi dafa am doomu jàngoro bi di Covid 19. Moom nag Kouthia génn na rek daal di jàkkaarloo askan wi, andi ay leeral ci feebaram boobu. Jamono bi nag mu ngi këram, wér na, ñu koy ñaanal mu gën a jëm kanam, waaye it mu gaaw dellu ci ay activité am, ndax ni ko sénégalais yi waxee rek ci benn reportage boo xamante ni def nañ ko, ñu yàqamti loolu mu dellu ci ay activité am, di leen bégal nam ko daan rek defee. Moom Kouthia nag mu ngi xamle ni doomu jàngoro bi xamul fan la ko jëlee woon, wante mu ngi ñaanal képp koo xamante ni dal na la rek, suñu borom teggil la ko ci kattanam. Maison d'arrêt correctionnelle bu Diourbel, mu nekk benn prison boo xamante ni mu ngi foofu ca région ba, ñu daal di nemmeeku ñaari doomu aadama rek ñàkk seen bakken ci diiru 7 fan wala lu ko matul sax. Ci naka noonee le procureur de la République daal di rek demandé ñu daal di def li nga xamante ni mooy autopsie ngir xam ki nga xamante ni moo mujj ñàkk bakkanam, ana ci yan anam rek la ñàkkee bakkanam. Moom nag ay atam ñu ngi tolloon ci 50 at, waaye résultat yi bu ñu génnee dañu xam ne rek suñu borom rek moo namoon loolu si moom. Kii di Rangou nag, ex animatrice foofu ca Sen TV, waaye ñu gën ko nemmeeku ci réseaux sociaux yi, rawatina Instagram bi, def ay vidéo yoo xamante ni dañu jàpp ni rek teggiwul, amul teggin benn yoon. Moom nag jamono bi yoon da koo teg loxo gannaaw ba nga xamante ni rek dafa organiser benn soirée privée foofu ca hôtel bu Ngor. Ñu jàpp ko moom ak xale jigéen yam fa nekkaloon, waaye it kii di gérant bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Ngor, ci jamono boo xamante ni fii ci Sénégal dañuy woote état d'urgence di tere bépp rassemblement. Kawteef la ñuy daal di waxtaanee ginnaaw ba nga xamante ni ay ndaw yoo xamante ni seeni at matul 18 at, ñu daal di def rek ay vidéo ñaawteef dugal ko ci réseaux sociaux yi. Loolu mu ngi am nag bésu Korité. Bëri jàppoon ni ñu ngi ko defee woon foofu ca cité Mixta, wante kii di délégué de quartier bi rek, madame Guirassy, moom dafa daal di rek génn mer futtu, daal di naqarlu yooyu rek tuuma ñu daal di teg ci ñoom waa Mixa. Def nañ ci reportage, boo leen demee suñu chaîne YouTube mën ngeen ko teewlu. Vidéo yooyu nag xale yi ñu ngi ko defee woon rek fa nga xamante ni mooy diggante Mariste ak cité góor góor gi, mu doon ay sextape yoo xamante ni dafa rek daal di yëngal toile sénégalaise bi. Ñu bëri daal di koy ñaawlu lool, rawatina ñi nga xamante ni ñooy parents yi, ndaxte ni ma leen ko waxee woon rek, xale yi ñu bëri ci ñoom rek seeni at mëtul 18 at, ñoom ñëpp daanaka ay mineur lañu, waaye xamal nañ ñu ki ci gën a ndaw ay atam mu ngi toll ci 14 at. Prime yi nga xamante ni moom la ñuy jox takkadeer yi nga xamante ni jamono bi ci état d'urgence waaye rawatina couvre-feu ñooy nekk ci tali bi guddi gi yëpp ngir rek xool ana yan sénégalais rek ñoo nar a teggi yooyu dogal, waaye it sàmm ñi nga xamante ni rek ñoo nekk seen biir kër. Ñoom nag ñu ngi xamle ni lu tollook 1420 rek lañ leen fas yéene jox comme prime. Mu doon loo xamante ni nag Sénégal fii ku ne rek am yëy na ci yàbbi ci, ndax jàpp nañ ni dafa néew lool ci 2 weer ak 10 fan yoo xamante ni rek ñoom ñu ngi nekk ci mbedd bi, bàyyi njaboot, bàyyi lépp ngir rek aar kaaraange bépp sénégalais, waaye rawatina doxal li nga xamante ni rek moom la ñu woote fii ci réew mi. Jàngalekatu alxuraan yi nag fii ci Sénégal jamono bi dañoo mer futtu rek daal di rek duut baaraam ki nga xamante ni mooy Ndioxobaay Diouf, ndax jàpp nañ ni moom ak képp ku koy faral rek da ngay xeex li nga xamante ni mooy l'islam. Gannaaw ba nga xamante ni jàpp nañ kenn ci seen ay naataango, moom nag mu ngi wuyoo ci turu Djily Mbaye, yoon daal di koy teg loxo jamono bi di ko toppee li nga xamante ni mooy wax ay ñaawteef ci doomu aadama, waaye it ci mbooloo bu takku, tere doomu aadama mu def liggéeyam, waaye it menace de mort. Moom nag Djily Mbaye, gannaaw bañ ko jàppee, Association des marabouts du Sénégal ñoom ñaawlu nañ ko lool, jàpp ni du dëgg du yoon, ndaxte kii di Ndioxobaay Diouf moo daal di rek fexe ba ñu jël tout tànk ya nga xamante ne ñoom lañ leen dénkoon, mooy ndongo daara yi, daal di leen di delloo ci seeni ay waajur, waaye yemu fa, ndax dafa daal di tëj rek bépp école coranique fii ci réew mi. Kii di Ndella Madior Diouf, ñu xam ko foofu ca rajo Safir FM, moom nag borom këram bi mu tàggoot rek di wuyoo ci turu Nero, mu ngi xamle ci Facebook bi rek dafa am ay jafe-jafe ak ex femme boobu, gannaaw ba nga xamante ni da koy tere rek mu gis doomam bu góor bi nga xamante ni moom la ñu am, mu tudd Moïse. Moom nag mu naqaru loolu loolu, yemu fa, ndax xamle na ni kii di Ndella deful lu dul rek di fen ak a nax askanu Sénégal nim comme ni mu ko defee, waaye yemu fa, ndax jàpp na ni ku respecté wul sa wayjur bu góor Doo respecté kenn, te kii di Ndella tegul fenn way juram bu góor, donte way jur bu baax la. Moom nag Nero moo yëkkati kàddu yooyu yëpp daal di koy xamle fi nga xamante ni mooy Facebook, di xamle aussi yëkkati na koppar yu bëri jàppale ko ci rajo bii di Safir FM ba muy mën di fayeeku ay millions yu bëri ci suñuy koppar weer bu ne. Moom nag jàpp na ni Safir FM bu ñu nee actionnaire sax majoritaire moom moo ko moom, moom Nero, ndaxte dafa daal di rek def akam ak waleefam bu baax, daal di jàppale ki nga xamante ni mooy Ndella Madior Diouf. Moom dem na sax ba xamle ni ñu ngi xamante woon ci benn site de rencontre, moom Nero. Mu doon nag ay wax yoo xamante ni moom Ndella Madior Diouf bu mu ko yëgee it dafa daal di def rek benn vidéo direct ak doomam bii di Moïse ngir andi ay leeral ci boobu le mbir. Kii di Tange Tandian daal di rek porter plainte ki nga xamante ni mooy Ouzin Keita, ginnaaw bi ñu déggee benn audio buy circuler rek ci réseaux sociaux yi, audio boo xamante ni moom Ouzin Keita ak benn ndaw la ñuy dégg ñuy waxtaanee mbir mu doy waar, di duut baaraam ki nga xamante ni mooy Tange Tandian, di ko jiiñ borom ñaari tur. Moom nag Tange loolu mel ni daf koo naqari lool ba mu daal di rek porter plainte artiste bi di Ouzin Keita. Lii moo doon xibaar yi gën a fës fii ci suñu réew. Di rafetlu bu baax teewlu bi yéen internautes yi ñuy seetaan, di profito di souhaiter une très bonne fête à toutes les mamans, rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi yeewoo wala ñu bàyyeekoo fii ci Sénégal. Merci de nous avoir suivis. Nous vous donnons rendez-vous la semaine prochaine pour un nouveau numéro de votre émission L'actualité de la semaine. Merci.